Am na nu ñu ko waroon appliquer, dina baax. Même en France parrainage am na, mais élus yi ñoom ñooy parrainer. Les élus ñoom ñooy parrainer. Xam nga, donc foofu dina problème dina fa xaw a yéexaat.
Mais doublon yi léegi.
Doublon yi jëm nañ ko régler, parce que bii passé, élection yi passé, dañ ne woon léegi dañ koy voté. Gëm sa bopp moo njëkk déposé. Mooy problème mu xëccoo yi. Mais bii passé au moins am na benn étape bu ñu def, ñu ne léegi dañ koy def tirage. Bu ñu ko tiré léegi, coalition bi moo njëkk a dugal. Parti bi moo ci njëkk a tegu. Gëm sa bopp moo njëkk a defe naa moo njëkkoon si liste bi, moom moo jiitu. Côté boobu au moins mën na wàññi problème mu doublon bi. Voilà. Am nañ ñu waxoon ne am na logiciel bu nga xam ne mënoon na contrôler parrainage bi et tout ça. Xam nga, ñu ngi def ay efforts, mais malheureusement, quel que soit alpha, dina am ay candidats yu nga xam ne ni dinañ leen sippi si parrainage bi.
Aywa.
Mais est-ce que duñu am cinq candidats encore?
Ay.
Ñu xaar après.
Est-ce que du 58 % encore?
Li ci kanam raw li gët. En tout cas, la baisse du loyer, Mame Mbaye Ndiaye nee nañu ce sera effectif à partir du 1er mars.
Baisse du loyer, xam nga, wax fa dëgg neex Yàlla, man niñ ko war a appliquer ba njëkk li wàññeeku, man moo ma jaaxal. Parce que 2014 ba tey Ñu koy reculer, di koy reculer.
2014 ba tey. ñoo koy càmbar.
Léegi nee nañ mars la ñuy démarrer.
Kon naaxe mbay la.
C'est que problème bi mooy bailleur bi nga xam ne tey jii, yow bailleur bi nga xam ne tey jii ak ciment ni mu seeree, suuf nu mu seeree, fer nu mu seeree, mu kërti kërti ba taxawal di luye. Yow nga ñëw nekk doo luye loolu, li ma bëgg ngay luye, imposer le prix, te ba muy tabax jàppale woo ko, dana xaw a metti loolu. Xamu nuñ koy contrôler, xamu nuñ koy gérer. Mais nag force est de reconnaître que ne am na ci ay bailleurs yoo xam ne dañuy abuser, parce que nit ki buy ñëw nga di ko luye, fii réew mi toll, nga naan ko da nga koy laaj 4 mois caution, te loolu sax ñu sëpp du ñoom bailleurs yi, mais courtier yi la. 4 mois sa bulletin de salaire, lu mu ci wut, ñu lay laaj sa bulletin de salaire ak 4 mois.
Garantie peut-être.
Garantie ki ñëw ki ñëw jox la caution tamit.
Parce que am na ñuy Say génn dem. amee la ay weer yu bëri.
Mais ki ñëw Mais ki ñëw jox la caution tey, bu bëggoon génn, bu ko neexee tëdd weeru caution yooyu yëpp ba mu jeex, doo ko dem. Am na. Mais dina jafe pour ñu contrôler ko, dina jafe trop trop trop, ngir prix yi ñu appliqué ni dina bokk ci comme mesure ya nga xam ne moom lañ fi daan jël te suivi bi des. Parce que Sénégal mën nañ jël mesure, mais après suivi bi mooy nekk problème. Nan la ñu mën a def ba appliquer lii? Loolu mooy question bi.
Mamadou Fofana.
Oui, man je dirais plutôt que mesure populiste la. Oui. Pourquoi? Parce que d'abord 2014 nañ fi njëkk a wax ne dañuy tàmbali lu jëm ci wàllum wàññi luyaas bi. Fan la mbir yi mujj? Allez-y au tribunal, di nga gis ñaata dossier ñoom ñoo fa nekk en instance.
Tribunal du commerce.
Oui, lépp mi ngi jëm ci wàllum bailleur ak locataire. Encore vous revenez à la charge, ñëwaat nañu wëy, dañuy jëmmalaat yëf yi, dañ koy taxawandil, wax ne léegi duñ ko jaarale sax Assemblée nationale, dañ koy yóbbu mu nekk un décret présidentiel. Mais décret présidentiel, jël nañ fi ay mesures lu jëm ci wàllum commerce mi, njënd meeg njaay. Le ministre Abdou Karim Fofana fii la taxaw def ñaar ñetti boutique am de te way les mesures sont appliquées à 85 %.
Sóob rek, sóob rek.
Waaw, loolu laa lay wax, mooy mesure bi nga xam ne c'est du populisme en fait. Gis nga mbirum loyer bi, on va vivre les mêmes travers que 2014, te mi ngi suñu kanam. Parce que niñ ko bëgg a solutionner, niñ ko bëgg a régler, du dem. Yow, lu jëm ci wàllum boutique yi, naat ñu fi wax 1000 volontaires nañuy jël, woy dinañ veiller à l'application, mais allez-y sur le terrain, ñun ñëpp on peut témoigner ci ne lu jëm ci wàllum prix yi delluwaat na fa mu nekkoon. Kan moo koy réguler? Kan moo amuñu moyen pour réguler ko. Maintenant xam nga, nit ki tamit bëgg a def lu baax ba doo wax nit ñi dëgg aussi, ça pose problème. Mbirum loyer bii nii, jël nañ ko mu nekkoon peut-être loo xam ne dañ ko bëggoon yombandal nit ñi, mais mënul nekk, c'est impossible, surtout modalité opératoire nii ñu ko bëgg a doxalee mënul nekk. Parce que bu fekkee ne ciment, fer, li nga xam ne moom mooy les intrants, li ci ëpp yow subventionné woo ko, li ci ëpp contrôlé woo ko, mais munoo ñëw ne boroom kër gi également da ngay wàññi nii ngay demee, mënul nekk. Beneen bi fa lay terminer moo di ne munoo ne waa Géejawaay wala waa Pikine wala ñi nga xam ne dañ doon louer à partir de 300 000, dañ leen di wàññil 20 %, ñu doon louer à partir de 150 000, 10 %, ñu doon louer à partir de 600 000, nga am loon ci wàññi. Du noonu. Affaire yi da nga koy jël secteur par secteur, parce que réalité bu nekk à Guédiawaye mais mënul am réalité bi nga xam ne moom moo nekk aux Almadies. Temps benn xoj, xam naa dinañ ci dikk du ma gën a yaatu.
Mais en tout cas, man benn point rek laa évoqué. Man xam nga lan laay remarqué. Gouvernement, à chaque fois bu génnee mesure ci loyer, après le loyer augmente.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
La dernière fois, le loyer a augmenté.
Merci. Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Voilà.
Problème bi.
Mame Mbaye, peut-être que ñu yeggaat ci kaw tribune bi.
Ay ca da ngeen yéegaat ci kaw tribune bi waxtu yu jotee. Ñu jox leen li yéene kaay xëy da xëñ. Looy ree Yacine? Maa ngi nuyu bu baax Lalla Coulibaly depuis Bordeaux ak Badiane Hélène Ndiaye zone B ballon daf ñuy suivre waxtu yu bu jotee. Waaw, loo naan Fabrice?
Ah.
Loo naan?
Lala Coulibaly.
Lalla Coulibaly, waaw, ma koy nuyu baax, sama jigéen la nag bu baax ci man. Ay ci ak Lalaay Chofal bu ko fem. Kooku moom nee naa Macky il faut mu am lu mu ko def.
Oui.
Waaw, wax Lalla tamit nag.
Il le faut.
Bopp lay liggéeyee. Au conseil des collectivités territoriales.
Dinaa ko dalal suba teel.
Dalal ko suba teel.
Laaj ko.
Ñu waxtaan ak moom.
Samp ko ay laaj,
Parce que nag jigéen ju man góor la. Te xam na lu muy def.
Non, daanaan la.
Xeexul, xuloowul. Waa HLM xam nañ valeur am, dañ koo téye.
Histoire Moom daal liggéey rek.
Liggéey la xam, tuuti wax jëf lu bari. Aja ñu koy door gannaaw bi ngeen xoolal si moom mu ngi may ree. Dana am propagande bi ci matinal bi.
Ci la bokk.
Lalla, da ngeen yàgg nag.
Nekk ñu maa moom danoo yàgg nag de. Lalla rek.
Non, loolu moom mën naa ko témoigner.
Danoo yàgg.
Moom mën naa ko
Sa xarit la.
Kooku moom bi yeboo sax ñu xas ma ci moom problème.
Tu as de la sympathie pour elle.
Bi yeboo waa Corée dem balaa ma waat ci moom. Yéene kaay groupe des médias tribune nee na yëg leen ci kaw tribune bi ñu waxtaane nag coow li nekkate nag yéen a manul mais Macky daa man.
Ah.
Li waa ji wax man, li ndaw si wax, yéen a jaayul mais man maa ngi jaay. Mais moom mii yéene kaay bi nee na yéen a manul mais neexul ba neex, mais Macky nag daa mën. Daa mën ndax li koy firndeel moo di mi ngi nelawal opposition fu mu nekk nii. Tegal na leen ci ban jaaxle bi benn point. Point bi mooy coowal troisième candidature bi. Bàyyi leen, waxu ci nag, waxul waaw, waxul déet, tegal leen ko foofu rek. Ñoom opposition bi ñu topp ci mumbaay mi. Du fi amee, du fi amee, du fi amee, du fi amee. Jamono joojee nga xam ne askan wi ñu ngi xaar ñoom ci boppam ñu tëgg seen programme. Xeex xeex bi nga xam ne moo ëpp solo mu di parrainage bi. Xeex xeex bu ëpp solo beneen bi moo di code électoral bi. Yéenekaay bi nee na xeex la bu nga xam ne ñoom opposition bi ñoo war a xàccandoo dóorandoo, ndax nag lii mooy seen musiba pour 2024 yi présidentielle. Ñoom ñoo gën a xam ne opposition bi ne seen musiba moo di parrainage bi, seen musiba moo di code électoral bi. Ndax nag boo seetee ba si biir mbirum doublon mën na cee am de ma signé te doublon sax am na ci meeting yi. Bu ñu waxantee dëgg sur le terrain rek, militants yi dem fii ñooy dem fee de import export, gars yi noonu lañ koy defee. Yow tiset yi rek ñooy changé. Da ngay ñëw si benn koñ, Mame Mbaye moo woote meeting, ma joxe sama junneex sama sandwich, waa koñ ba dem. Ginnaaw suba Mamadou Fofana si koñ ba la dëkk woote meeting am, joxe junneex sandwich am, ñu daal di dem. Donc doublon bi am na ci terrain bi.
Mais Mame Mbaye, Am na dëkk yoo xam ne boo fa demee jarul sandwich, jarul t-shirt, jarul dara.
Militants yi nekk fii ñooy nekk fee.
Parce que dëkk yu ndaw la. Leader politique, camp politique bu ne dina fa ñëw. Et c'est toujours les mêmes personnes.
Les mêmes personnes ñooy génne. Doublon ngi noonu.
Mais au moins l'intérêt, c'est que au moins wax nga sa message. Après jour élection rek, après ku mu neex nga voté.
Te nag wax fa dëgg neex yàlla man ma.
Dañuy génn par curiosité.
Non, pas par curiosité, parce que dëkk bi benn la.
Waaw, parce que am na dëkk yoo xam ne ñu ngi am ambiance.
Man daal Mame Mbaye.
Surtout peut-être boo demee ci kaw gi. Yenn dëkk yu rëyul.
Kuy wuti dépense, est-ce que dina am jot di dem ci ay meeting?
Waaw, bu ñu la joxee dépense 1000, nga daan uti dépense, ñu jox la pour boo journée 2000, nga gis dem demal tàccu rek 1000. Ah, am na ñoo xam ne marché la ñu koy def, campagne bu xësee ba dog marché la de. Am na benn gel bu ñu wax ne mu doon wax naan moom lu junni yi gën a bari rek mu gën a baax, ñun amuñu problème, ñun ku ñu woo ñu dem.
Waaye dem taxulaa votel la.
Yow daal non, signal la sax taxul ñu votel la. Parrainage bi man ma parrainé tey jii ma ne Asma laa signal, taxul ma votel la.
Ëpp nit ñi dañuy dem parce que dañoo xiif. Leneen li mooy parce que jàpp nañ ne seen alal la.
Ndeysaan.
Dañuy jël ci seen xaalis. En tout cas yéen kaay bi nee na opposition bi ñoo war a nag gëm seen bopp te xeex xeex bi, bañ a def xeex dispersé. Maanaam kii di xeex fee, kii di xeex fee, mais xeexu mbooloo comme sama mbokk lébu yi ni ñuy xeexee, ñoom bu ñuy xeex dañ naan danu laa. Du ma la wax mukk dama lay danu laa rek. Parce que ñun la groupe, ñun dañ ñun boo nekkee benn nii. Léegi ñoom nee na faw ñu def xeexu groupe. Si xeex bi nga xam ne mooy parrainage bi, mais kaay la ñu dem parrainage, nga rucceeku dem jëli sa fiche, dem di uti jaay signature, xeex ba des na. Yéene kaay bi nee na nag xeex baa ngoog de, combat comme la war a doon. Yéene kaay bi di kaat ci kàddu yi ki nga xam ne moo di waa Ndiassane, ndax nag Touba wax na, Laayeen yi wax nañu, Tivaouane wax nañu, Ndiassane tey nag wax na. Sàkku na ci askanu politique, nee na tey askanu Sénégal nee na teylu leen lii Souleymane Faye woon, teylu leen noonu, ñun bëgguñu ngeen gaañ. Ñoom waa Ndiassane nee na teylu leen ndax bëgguñu ngeen gaañ. Fii réew mi toll, kàddu yi ñaaw yi bari na ci arène politique bi, defante bi, tamante ndëmb bi, xeex bi bari na. Loolu teg leen ko ci suuf ndax lu dul jàmm jàmm moo ko gën. Waa Ndiassane loolu la ñu gis.
Waaye nag Tribune yéene kaay dikk ci benn cas. Cas bi du lenn du dul cas Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Nee na fii ñu dëgmal procès bi de, daanaka lii di xeeñ nii moo di rek taxawal benn chambre criminelle spéciale ngir tëgg procès bi. Du samay kàddu nag, yéene kaay bee wax, mooy wax de. Nee na loolooy xeeñ fu mu nekk nii. Ñu jàll ci Vox Populi. Vox Populi moo di njëkkal location bi ñu ngi ko doon wax sànq. Nee nañu daañ ko tàmbali benn fan ci weeru mars. Daanaka yëgsi na ba noppi. 2023 li ci kanam rawuli gët.
5 fan a ci des.
5 fan a ci des.
Mercredi la.
Ndax njëg li dana wàññeeku am déet? Sama bailleur, maa ngi lay nuyu. Dégg.
Mbaa bokk nga ci catégorie bi am déet?
Waaw, déedéet, ñun xam nga ñun ay kii lañu, ñun tudd ni ko Mamadou Fofana di wax. Faqiir.
Ay faqiir nañ de, wax dëgg Yàlla.
Aywa.
Ñun nit gu ndaw gi la ñu bokk. 143e woote bi Seydina Limamou Laye. Jàppale ne kon sunu mbokki Laayeen ñoom ci boppam yëkkati nañu ay kaddu, kaddu yu dëgg, teg ko ci loxoy Ousmane Sonko. Les vérités du porte-parole des Layènes à Sonko. Nee na ko nag wax fa dëgg neex Yàlla, ndamu mbañ gàcce gi moom la ñu gën a soxla ko ndamu xeexu mbedd mi. Di xeex ba am ndam ci mbedd mi, bëgguñu boobu. Bi leen gënal moo di dem sa mbañ gàcce ga. Ndax nag xeex bi, xeex bi, xeex bi ngir nag mën a nekk président, fu muy mujj ci élection. Élection mooy lan? Mbañ gàcc gi nga dem dugal sa xob, maanaam votel ki la neex. Nee na coow li, coow li yëpp foofu lay mujj. Wiiri wiiri jaari ndaari. Doo bokk, damay bokk, bi yeboo ñëpp bokk, mais ku si nekk ak ki nga faral. Donc lu nit ñi xeex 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 xeex, fa lay mujj, élection. Nee nañ nag ñoom suñu mbokki laay nee nañ wax fa dëgg, xamal nañ Ousmane Sonko ne ko lu dul jàmm, jàmm ko gën. Donc lu ñu bëgg moo di fi mu nekk ni fii la ñu toll, dem leen seeti seeni militant, wax leen ñu dem bindu ji, ñii binduwul ngeen fexe ba ñu bindu, ñu am seen carte électeur mën a voter. Moo gën militant yi gàddu ay xeer de, gàddu sa carte électeur moo gën nga gàddu xeer. En tout cas loolu la yéenekaay bi wax. Vox Populi. Walf Quotidien daal di ñëw, nee na lu tax message bi jàllagul ba léegi? Ndax nag fu mu nekk nii kilifa diine yi ñu ngi jàkkaarloo, waaye politique yi ñu ngi wax dox leen si jàmm, dox leen si jàmm. Mais démb rek gis nañ la xew buntu Assemblée nationale. Na jotul yëngu nag, wax fa dëgg, dañ leen aaye rek.
Pourtant ñoo ngi dal nag.
Waa ñu ngi ah tam kilifa diine yi bu ñu waxee itam réew mi tam lu ñu mën ci wax rek loolu la ñu xam. Nee naa la même leader politique bi dafa am sëriñ. Militant bi dafa am sëriñ. Donc sëriñ bi bu soxlaa mi leader politique bi day ñàkk. Parce que taalibe ëpp doole militant. Donc suñu kilifa diine ñoom ñoo wax fu mu nekk nii, donc faw daal am te nemmeeku nañ ko, alhamdulilah, jox nañ leen nopp bu baax bi. Appel retentissant donc de Mamadou Lamine Laye à Sonko. Nee na que nous sommes tous des avocats de la paix, de la stabilité. Ñun wax fa dëgg neex Yàlla, lu dul jàmm, jàmm ko gën, si la ñuy dox. Nous ne sommes pas là pour une entité donnée. Amul kenn ku ñu faral. Ñun jàmm rek la ñu faral. Sénégal la ñu faral. Benn parti la ñoom muy Sénégal. Nous avons le devoir d'appeler tous les acteurs politiques à travailler pour maintenir l'héritage des anciens.
Ah, ça c'est vrai.
Loolu suñu sas la. Dañoo dem bàyyi ñu ak sas wi, bëgguñu ñu mujjee puso puso bi réer. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk di Grand Place. Ñu jàll ci Sud Quotidien. Fu mu nekk nii nag nee nañu Assemblée nationale tekkaaral bu ma fa am de. Député waaye Yewwi yi nee nañ nag lu njiit njaag tekkaaral gi yëpp benn blocage la. Blocage bi du kenn ku dul Amadou Mame Diop. Nee nañu moom la de. Bu kalee kakk rek.
Mame Diop moom.
Nee nañ lépp moom la. Ni mu seddee noonu, noonu la Assemblée nationale seddee. Yéen kaay bay wax de, nee na ni mu ne tekk noonu, noonu la Assemblée nationale ne tekk. Beneen cas daal di ñëw. Muy Fara Wade Ndiak Alkalima Samba.
Waaw.
Ndikk Coro Sarr bu mag beex, ndikk Coro Sarr bu ndaw bi.
Wallaay.
Parti démocratique sénégalais. Nee nañu fu mu nekk nii ñoom kaa la ñu am. Te kaa bi du kenn ku dul gis nañu fu mu nekk nii parti bi dafa nekk ci coma. Dundul, deewul. Ne tekk rek. Amul mobilisation, zéro. Ndax lan? Fara Wade Ndiak nekk fi. Kenn sentirutu ko ci arène politique bi.
Est-ce que du nangu am amnistie daal di ko réanimer?
Non, maam na génne tàllal loxo bi rek, parti bi yëngu. Maam na génne tàllal loxo bi rek, wala mu génne def benn point de presse rek.
Waaw.
PDS xoola nëbb ñëpp.
Non, ñaari Non, mama, ñaari loxo.
maam bay rek. Non, ñaar day ëpp, ñaari moom présidentiel nga koy génne. Génne benn bi rek fi ñu toll nii. Maam na ni benn loxo bi rek. Ñu ne déeta waaye Karim moom ay message am defatul effet, xam naa. Parce que nag da daan message muy def effet, mais fu mu nekk nii message am dafa mel defatul effet, moo tax parti bi nee nañ daanaka dee na.
Mois de mai de
Mais est-ce que nekkul ci yoon bi?
Ma l'honorable député Mame Diarra Fam waxuma nag de.
Mois de mai daal.
Suñu yaay jooju.
Njàkk.
Léegi maa waay message moom ak galotaal.
Njàkk.
En tout cas, L'As Quotidien ñëw ci kàddu yi sunu mbokki laayeen yi nga xam ne dénk nañu ko dëgg nag, parce que ñoom ñu ci ëpp nee nañu Ousmane Sonko la ñu jox li nga.